الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindu Silkul Jawahir, mooy bindu 24. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na wa fiihi, nekk na ci kitaabu Nuurayni aydan ba tey, ñu wax ne wal xiilatu, pexe ma, fi salaamate, ca mucc ga, minal afaate, ca gàkk-gàkk ya, ca tilim-tilim ya, ci jikko yu ñaaw ya. Qaala, waxoon ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne man salla, ku julli, solaata subuxi, jullik suba, fi jamaatin, ci mbooloo, summa yadkuru llaha taala, muy tudd Yàlla mu kawe mi, xatta tatlua samsu, ba jant bi fenk, summa salla, topp mu julli, arbaa rakaatin, yeenti rakka. Loolu ku ko def, laa yadurruhu, du ko mën a lor, shay'un, dara, min xalqillaahi, ci mbindeefi Yàlla yi, taala, kawe na moom Yàlla, min saatihi, ca waxtam, ca waxtoom woowee. Moo tax min saatihi, ca waxtoom wa, tilka, woo wële, ila misliha, ba ca am kemam, minal xaddi, ca ëllëg, mooy ba ca ba waxtu wa dellusiwaat. Nee na ba tey bokk na ci li la pexe yi nga mën a jaar, solution yi nga mën a jaar ba nga xam ne da nga mën a mucc ci pexem àdduna, wala boog ci gàkk-gàkk yi nga xam ne ñoo mën a gaar doomu aadama fii ci àdduna. Bul fàtte ne bunt bi dalaa waxoon pexe yi ngay def ba mën a am la nga bëgg ci àdduna, mën a mucc ca la ngay ragal, ak pexe yi nga mën a jaar ba mën a am la nga bëgg bis penc, mën a mucc ca la nga ragal. Moo tax mu ne bokk na ci nag pexe yi nga xam ne, yoon yi nga xam ne boo ca jaaree, saa borom dana la musal ci lor yi nga xam ne mooy faral di gàllankoor doomu aadama, ak lore yu mën a doon, pexe yeeg njabar yeeg lu mën a doon. Mooy li yonente bi salaa salaam wax ne képp ku dem ca mbooloo ma julli ji suba, te jàngoon nañ ko ci Masaalik, waaw, wa in tusalli subha fil jamaa suma jalasa zakiran li taa, def naa noonu la ko waxee woon. Nee na saa yoo demee ci mbooloo ma julli ji suba, boo julli suba ba noppi nga toog di tudd Yàlla, yaa xam da ngay jàng alquran, yaa xam da ngaa nekk sa kurus di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yu ko nuru, ne loolu saa yoo ko defee ba jant bi fenk, ba jant fenk, moo jant bi moo xam bu fenkee da nga ko xam. Bu dee sunu calendrier dañ lay wax ne la waxtu nangam la jant bi fenk. Bu la neexee nga xool waxtu wa ñu nodde woon noddu salaatu, waaw, buñ ko tegee waxtu ak genn wàll, loolu day tekki ne jant bi fenk na ba naafila dagan. Nee na nga daal di julli nag ñeenti rakka. Nee lii ku ko def waxtu woowee mu ko defee ba ëllëg ba waxtu yi dellusiwaat 24 heures ya, nee na dara ci mbindeefi Yàlla yi lu am lor du ko mën a lor mukk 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 mukk. Loolu xam nga kaaraange la ak mucc la. Su ma ko fiiree nii sama xel day dem ci ko mel ne Cheikh Abdourahman, boo fa demee ca waxtu yi fajar nga ànd ak moom julli, nga bëgg koo ziyaar, noonu la koy defee. Bu jullee ba noppi noonu lay def, julli ñaan nangam, noonu la koy defee. Bu ci kanam nga gis moo daal di xool montar bi di xool ba xam ndax jant bi war naa fenk, nga ne montar bi ci wetam la koy teg, ndeysaan. Su ko defee saa yu jant fenk nga daa gis mu daal di julli yaari rakk sëlmal, julliwaat yaari rakk sëlmal, ndax da nga leen di xàjjale, doo ko taqale. Bu noppee nag ku koy ziyaar doo koy ziyaar. Loolu kon kaaraange gu rëy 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 la, kon loolu dana tax a mucc. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaqulu llahu taala, Yàlla mu kawe mi day wax ne, kon loolu xadisul qudsi la, yabna aadama, yow dooma aadama, udkur nii, dee ma tudd di ma fàttaliku, min baadi salaatil fajri, ci ginnaaw jullik fajar, saatan, waxtu, wa min baadi salaatil asri, ak ci ginnaaw jullik takkusaan, saatan, aw waxtu. Loolu boo ko defee ak fika ma fegal la maa baynahuma, la nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ boroom wax na ci xadisul qudsi bu ña yonent bi nee na Yàlla nee na, loolu mooy xadisul qudsi, leeraloon nan ko. Suñ boroom daay wax ne yow doomu aadama bi de, saa yow jullee sa jullik suba ba noppi nga toog lu mat waxtu di ma fàttaliku, di julli ci yonent bi, di jéggulu loo mën def ci lu baax.
Ak naka noonu ginnaaw takkusaan soo jullee ba noppi nga tabarkàlla toog waxtu woo xam ne yaa ngi may tudd. Xam naa ñi nga xam ne ñoo yor wàllu wérd moo tax ñu dàkk ñaari waxtu yooya. Waaw, ñaari waxtu yooyu boo seetee wérd ginnaaw bi nga jullee suba, ginnaaw bi nga jullee takkusaan lañ koy def. Kon ñaari waxtu yooyu da cee nekk. Ne suñ borom nee na loola soo ko defee rek ma fegal la la dox diggante suba ak ngoon. Wala lépp loo xam ne nar na laa dal wala mu nar laa lor diggante suba ak ngoon ma fegal la ko. Ba tey loolu kaaraange la. Wa fil xisnil xasin nekk na ca téere bu tudd al xisnul xasin li dimashqiyi, ñeel waaju baax ju tudd ad dimashqi Samsuddin Abul Xayr Muhammad ibnu Muhammad ibnu Yusuf ad Dimashqi ash-Shafi'i, moom la ñu wax Ibnul Jazari. Taalif na lu bari ci xam-xam bi ñuy tuddee qiraat ak yu ko nuru, mooy njàngeenu alquran yu mel noonu. Téere bi nag mi ngi tudd al xisnul xasin min kalaami sayyidil mursali. Defe naa waxoon naa ko sëñ bi li mu koy tudd bari na lool. Nekk na ca mu ne man salla ku julli al fajra fajar fi jamaatin ci mbooloo, summa qaada topp mu jekki, mooy mu toog yadkurullah di tudd Yàlla taala kawe na moom Yàlla, xatta tatlu'a ba muy fenk asamsu jant bi, summa salla topp mu julli rakkaatayni yaari rakka, kaanat ko nekk la di ko ñel ka ajri xajjatin ni ki yoolub aj, wa umratin ak xumra taamatin buy aji mat, taamatin taamatin mooy aj gu mat sëkk rek. Nee na loolu ab xadis la, yonante bi andiwul nag ne yonante bi nee na, waaye ku mel ne Ash-Shawkaani te alxisnul xasin Ash-Shawkaani ak ñu ne Ibnu Abi Shayba ca musannafam ba ñu ne génne na ko. Mu ne képp koo xam dafa julli ji mbooloo ca fajar, kon gis nga defe ko ca fajar wala boo defe ko ca mbooloo ma ca jàkka ja, boo ko mënut mu dee sa kër am na mbooloo kon baax na, waaye jàkka ja lañ gën a taam bu mënee nekk. Ku julli fajar ba noppi daa di toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, dafa mel ne sax bii laa doon junj, waaw bii laa doon junj ne moo nekk ca Masaalikul Jinaan. Aha, suma jalasta zakiran li taa. Nee na ba nga jullee ca mbooloo ba noppi nga toog nag di tudd Yàlla di def lu baax ba jant ba fenk, ne kooka suñ borom dana ko defal aju, maanaam yoolub aj ak yoolu umra goo xam ne day mat sëkk sëkk sëkk. Kon aj gu ñu nangu ak umra gu ñu nangu. Ko fii nekk na ci ba léegi mu ne maa min aadamiyin amul jenn dooma aadama illa li qalbihi ndare ñeel na xolam ba baytaani ñaari néeg. Fii ahadihima nekk na ca benn ci ñaari néegi al malaku am malaaka, wa fil axiri nekk na ba ca def ashaytaanu shaytaane. Wa ida dakara Allaha ndéem tudd na Yàlla moom jaam bi taala kawe na xanasa saytaane daa di nëbb daa di suturlawu. Wa ida lam yadkurillaha bu tudd Yàlla nag wadaa mu daa di teg ashaytaanu seytaane min qaaruhu aw sàllam, Sàll mooy li ginaar yi am, fii qalbi ci xolam ba, wa waswasa lahu mu tàmbali koo jax-jaxal. Ba tey ñëw na ci xadis ca alxisnul xasin, xadis boobu ñu bari nettali nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doomu aadama bi day xolam bi dafa mel ne dafa am ñaari kër yu fi nekk. Kenn ki am malaaka moo fi nekk, nga ne heure bu tuddee Yàlla malaaka mi di ko bége ak di ko dimbali di ko ñaanal. Waaye saa yoo xamee ne nag dafa sàggan ci turu Yàlla, du tudd Yàlla, du ko fàttaliku, sàggan lool, xëy suba ba ngoon doo ci def dara loo xam ne loola mën a musal la. Nee na loola heure bu amee rek, nee na seytaane day jël aw sàllam daal koy teg ci xol bi di ko jax-jaxal. Seytaane day jël aw sàllam daal koy teg ci xol bi di ko jax-jaxal, di ko jax-jaxal. Mooy tax nga gis ñoo xam ne seytaane da leen a jekku jekku koo xam ne maanaa duñ ca man dara, dañuy dem ba jekku leen, te loola ëpp naa def. Ok, loola ëpp naa def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu bari ci koo xam daa sàggan du tudd Yàlla, loolu ëpp naa def. Bari na nag ci jigéen ñi nga xam ne koo xam ne day xëy suba ba ngoon amul dara, du jàng faatiha, du ñaanal boppam, du muslu. Moo tax bu ngeen gisee wàllu rab ëpp ci wàllu googa, ci wàllu jigéen ñi, ndax loo gën a sàggan ci tur Yàlla seytaane gën laa jekku. Te yenn ci jigéen ñoom dañuy defe ne wàllu ay tudd Yàlla ak nangam moom mbiri góor la ak yu mel noonu. Wa fi kitaabi Nuurayni nekk na ci kitaabu Nuurayni lil Yamani ñeel Jamaaluddin Muhammad Ibnu Abdurahman, ku sii woon dëkkoon Yaman, bokkoon ca ñu baax ña te bokkoon ca boroom xam-xam ya, daan jëfe xam-xamam. Waxaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ne man baata ku fanaan ala tuhrin ci ak laab, baata mu fanaan maahu ànd ak moom malakun am malaaka yaxfaduhu boo xam da koy sàmm min kulli afatin ci bépp lan, ci bépp gàkk-gàkk. Waxaala mu wax ne man axasa ku jàpp matjaahu ab tëdduwaayam, ku jàpp mooy ku jël rek, mooy kuy waaj a tëdd rek.
Fa qara, mu jàng suuratan aw saar min kitaabillahi, ci téere bi Yàlla bi, azza tedd na wa jallata màgg. Wakkala, mu daa di boole, mu daa di wakkiil allahu Yàlla bihi ci moom malakan am malaaka, yaxfazuhu boo xam da koy sàmm, wa yaxrusuhu te da koy garde, min kulli shay'in ci mépp mbir, yudihi boo xam da koy lor, xatta yantabiha ba muy yeewu min nawmihi ca nelaw mi sallallahu alayhi wa sallam. Al-Yamani wala boog Muhammad Ibnu Abdurahman moom i nettali na ca kitaabu Nuurayni ne yonent bi ne, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne ba nga demee bay waaj a tëdd da ngaa jàpp, loolu bokk na ci sunna, moo demee bay waaj a tëdd nga jàpp nelawaale njàpp ma. Nee na suñ boroom daa njëkk wax sax ab malaaka day fanaan ak yow di la sàmm ba lépp luy lore du la mën a lor. Waaye xadis bi ci des moo ko leeral. Xadis bi beneen riwaay bi dana képp koo xam ne bi mu lalee ab lalam ba tëdd dafa jàng aw saar sax la wax, aw saar. Kon bee daa wax ne nga jàpp, loolu nee naa sunna la. Bii nag ndax jàpp kaaraange la, kaaraange la. Bii moom dane lan? Dane nga jàng aw saar ci alquran. Kon foofa loo mën a jàng ci alquran saaroo baax na. Ñëw na ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nag jàng ginnaaw fatiha qul huwa, falaxi, naas ak ayatul kursi yi. Waaw, kooku moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko def, tàllal ay loxoom jàng ko mel ne ku ko raayoo noona, ku ko raay ci yaram bi. Kooku sunna la. Nee na képp ku ko def Yàlla da koy booleeg am malaaka, malaaka ba ñëw toog foofu moom di ko wattoo ko garde ba lépp luy lore incha allahu rabbi du ko lor ba keroog muy yeewu, ba keroog muy yeewu ca nelawam yooyee. Waxaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na maa min rajulin, amul benn waay, bul wax góor nag, waay rek, yatasaddaqu boo xam ne dana saraxe yow man ci bëccëg, wala laylatun du caagën a guddi, illaa lu dul wa xufisa wattoos ko, illaa wa xufisa lu dul wattees ko, min kul min an yemuuta ci muy faatu, min ladgatin ci matt mattu aji matte, muy jaan ak jiit ak yu mel noonu, aw hadmatin wala ab mabbu, wala bokk luy mabbu ci kawam, aw yemoota wala muy faatu bax datan ci mbetteel. Kon foofu dafiy bokk na ci kaaraange. Bul fàtte ne ci wàllu kaaraange lay wax ba léegi rek. Yii muy wax nii moo gën wëri ay ndom baak takki ay nangam lu ne nga takk ko, dama dem ku ne nga wëri ko. Doomu aadama nun lu bari lu yomb dañuy jege. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne jàngale na ko ci wàllu kaaraange, boroom xam-xam lu ne jàngale nañ ko, alxuraan nañ fi, lu ne ngi fi. Waaye ñun fañ naree sànko rek mooy fañ fi bàyyee lii lépp xeeb ko, defe na lii du jariñ, defe na lii du jariñ, dem di wëri sëriñ ku ne ñu dem wëri la nag, defe ne kooka moo la mën a defal loola mën a aar. Te lii doo ci sonn, du yàq sa ngëm Yàlla, du yàq sa pas-pas, doo ci ñàkk xaalis, doo ci sonn, da nga koy def. Te wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ne maa ko garanti, maa yantiqu anil hawa. Yonent li mu wax du caaxaan, lu mu wax rek lu wér la. Waaye nun daal doy na waar. Da ngay dégg ñu naan ah alxuraan de moom baax na sax, waaye waaw subhanallah, waaye mooy baaxul rek, daa ñi mu wax baaxul rek. Waaw, ah man de su may kii damay jàng xuloon ñan la, waaw loolu de moom baax na de, waaye moom ah waaye gis nga, waaye lu mu bëgg a wax mooy doyut, da ko ñemewut a wax rek, da ko ñemewut a wax rek. Waaye nag faaw nga am ngëm Yàlla gu wér, lii loog lay doy. Sëñ Tuubaa waxoon ne wa huwa alladi nu mu koy xewtoon ca mujjug Jazbul Xulub ba, Jazbul Xulub ba, huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada. Gis nga ko, mu ne alxuraan day saafara jëpp jàngoro. Mu ne ah waaye comme doy nag moo tax may wax liman alayhi tamada, ñeel koo xam ne da koo jublu, da koo doy. Waaw, kookoo tax muy wax de. Waaye bu fekkee doyu la koy wax dëgg Yàlla doo ci gis dara. Kon yëpp ci wàllu kaaraange lay wax. Bunt bi ba muy tàmbali waxoon na la ko, li nga waxoon boo ko defee dalay musal, yëpp ci la bokk. Kon nee na képp koo xam ne saraxe nga, moo xam ci guddi gi wala ci bëccëg gi, te booy saraxe na nga saraxe lu baax loo xam ne yow yitte woo nga ko. Bul saraxe ay pusaaki, ay guraak, ay nangam ay nangam. Waaw, loo xam ne ku ko saraxoon sa doom nga ne ko bul ko jël, maanaam di ko sarax doomi jàmbur yi, loolu baaxul. Ngay fekk loo fonk nga saraxe ko, yëkkati ab téeméer nga saraxe ko, xool ku néew doole nangam na saraxe nag nekkul ne fa ñi ci mbedd mi rek. Man ngaa xëy suba sax jaar ci kër góor goo xam ne xam nga ne loo xam jotu ginnaam, nga ak ne ko dama doon siyaar rek, ba mu lay gunge nga daal koy bokkal aw 2000, waaw, wala ab 5000 wala 10 000 wala nangam. Waaw kay. Teewul nag loo am baax na nag, boo ëpp lu dul tàndarma nga saraxe ko baax na, boo mu lu dul keesu miskit nga ne loolu la la Yàlla sédde, loolu nga saraxe ko baax na de, bu ko xeeb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyidatuna Aysatu doonte xaritu tàndar da ngaa yor tàndarma di ko lekk sax, nga gis koo war a sarax nga sarax ko xaaj ba sax, mën na laa fegal sawara de, waaw, mën na laa soril sawara.
Waaye nag yor lu dul jeex, lu ne nga yor ko ba noppi nag tànn la ci gën a yées ne moom laay jox Yàlla, doy na, ndax ki ngay saraxe dafa mel ne Yàlla mooy joxe. Wa fil i'tisaali, waaw kay, kon la ca kaw daa wax ne képp nit bu saa yu saraxee, moo xam ci bëccëg gi wala guddi gi, lu du suñ borom dana ko sarax boobee, suñ borom dana ko ca sàmm ba du faatu ci màttug luy màtte wala fettug luy fette, waaw, wala boog lu màbb, nga jekk ne ci tabax ba yàgg moo màbb, wala ab miir màbb ci kaw luy màbb, wala ngay daw ci dara ba yàgg loola màbb, wala boog deegu bette, mais suñ borom dana ko musal ci yooyu yëpp. Agression ak yooyu yëpp deegu bette la. Wa fil i'tisaali, nekk na ca beru nag, ani naasi, ci nit ñi, salaamatun, ak mucc, fi diine, ci diine, wa dunya, ak àdduna. Maanaam beru nit ñi ci loo xam ne amul njariñ. Bu ñu waxee beru, waxuñu la dem tëju sa néeg mel ne ku dundut ci àdduna bi, waaw, mel ne ku dundut, nga xam ne yow doo amal nit ñi benn njariñ. Beru rek jàng sa Alxuraan, bu julli jotee nga ci kese kese, loolu amuloo nit ñi benn njariñ. Yàlla bëggut loolu. Li mu bëgg mooy kuy koo xam ne da ngay jariñ doomu aadama yi, da ngay jariñ doomu aadama. Beru boo ko déggee ñu wax ko rek, moo di bañ a jaxasoog nit ñi jaxasoo bu amul solo, ne ca garam place yi waxtaan, werante ca politique, werante ca nangam, nga xam ne boo fa nekkee faaw da nga jëw, da nga wax loo xamut. Ndax politiciens yi nekk gi nekk ay politique it du tee nag saa yoo leen waxee lu dul noona jëw la, saa yoo leen waxee lu dul noona, wala football kat yeeg wala nangam nangam nangam. Kon néewaana nga toog ci débat yu mel noona nga wax ba jóge fi te seetu, boo xoolee li nga wax da nga ci am bàkkaar. Benn nga wax loo xamut wala lu la wóorut, wala tuuma ju ñuy tuumaal dit nga saxal ko, wala nga dàq ko, wala nga def nangam, faaw rek nga wax fa loo xam ne daanaka jaaduwut. Loolu lañ ci jublu. Waaye wax ñu nag di tëju nii rek kese kese nga ne doo jariñ kenn, loolu moom baaxut. Faaw da ngay noo jariñe nit ñi. Beru ci lu baaxut la ñuy wax. Ok. Wa fil i'tisaal, nekk na ci beru ko, anin naasi, walis nit ña, salaamatun, mucc, fi diine, ci diine, wa dunya, ak àdduna. Li anna al munasila, ngir naka aji beru ja, isaalam yara, bi gisut, bu ndeem gisut, al maasiya, xeeti mooy Yàlla yi, walam yaalam biha, te xamu leen sax, lam yajib, du war, alayhi, ci mu, al amru, digli ga, bil ma'ruf, ci njekk, wa naxwi, ak tere ga, anil munkari, walis lu bon, walam yu aaxas, te deefu ko jàppe, biha, ca moom. Wala maasi, xeeti mooy Yàlla yi, kullaha, ñoom ñëpp, bay nes nay nekk na ci diggante ñaar. Wal waaxidu, benn ba nag, am na ñu bind wal wahdatu xuma, min haa, ci ñoom, aslamu, min haa, ci ñoom ñaar, aslamu, moo gën a mucc. Maanaam bu fekkee da ngaa beru, day bëri ay xeeti mooy Yàlla ak ay mbir yu am ak waxuma sax ci wàllu àdduna, waaye ci wàllu nangam, bari na koo xam ne dañ ko jàpp yóbbu ko ci yoon te jaxasoog nit ña dong ko ci yóbbee. Waaw, jaxasoog nit ña rek, dafa jaxasoo woon, xëy na ñu boole ko ca, wala ñu boole ko ca mbir ma, wala ñu jàpp ko ne ko yaa ko fekk woon, wala ci nga bokkoon, wala yaa fa jege woon. Kon nee da ngay mucc fii ci àdduna, mucc àllaaxira. Li waral lool nag mooy bu fekkee ne yow da ngaa yemale sa mbir, nekk ca la nga nekk, di jaamu Yàlla, di jëriñ nit ña, moo xam ne ngay jàngale, moo xam ne ngaa ne sa yem sa liggéey kese, wàcc duggoo ci loo xamut. Nee na subaa xeeti mooy Yàlla yu bari doo ko fekkee sax yow. Am na ci yoo xam doo ko xam. Fi ne bari na ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ca lañ nekk rek, nekk ca liggéey, jaamu Yàlla, ne seeni tool, nangam nangam. Bari na luy xew ci réseaux sociaux yeeg nangam, nga commenté ci ba am ca bàkkaar, ñoom yëguñu ko sax. Gis nga ko, ñoom mucc nañ ca bàkkaar ba. Waaw, waxuma ñu di ko def, waaye ñoom xamuñu ko sax bàkkaar yi. Boo leen ko wax ne ñaan boo leen nangam bi xewoon nangam naa, ñun la ma loolu yëguma ko. Kon koo xam nga mucc na ca. Ñaareel ba tamit, ab jullit ndekam Yàlla da koo sant lépp lu mu xam ba yëg ko, Yàlla da koo sant ne ko benn na nga jéem a na nga ca dox. Waaw, na nga digle lu baax. Bu dee ku wax ab safaan la, day mel ne kon war nga koo yedd, war caa dox lu baax. Bu fekkee mënoo ko, la ma la waxoon rek mooy nga tàmbalee ca benn ba. Man raa minkum munkaran, ku ca gis lu baaxut, fal yughayyir bi yadihi, na nga ko jéem a soppi sa loxo. Léeg-léeg bu fekkee da ngay jaxasoo nit ñi, da nga gis loo xam ne yow mënoon ko kaa soppi, waaye doo ko soppi. Boo ko mënut, nga def ko ci sa lan, nga def ko ci sa wax. Léeg-léeg nga yëg dara loo xam ne waroon nga caa wax te doo ca wax, te mu ne loolu bàkkaar. Léegi-léegi mu nekk loo xam ne da nga ko war a naqarlu sa xol. Léegi ki nga xam ne moom yëgul xew-xew bi sax, yëgul ne dara xew na, kooku mucc na ci yëpp, mucc na ci yëpp. Waaye bu dee fu ne nga dem fa nag, léeg-léeg nga dem fenn foo xam ne dara dana fa xew lu baaxut te doo ko mën a wax. Waaw, doo ko nag benn nga ne damaa am kers wala damaa def nangam, da ngaa def nangam, te kon loolu soo ko defee wuute nga ak ndigal. Moo tax mu ne beru gi dana la musal ci wàllu adduna, di la musal ci wàllu àllaaxira. Tey deesu la ko jàppe nag, maanaam suñ borom du la boole ca, ndax bu dara xewee ci pénc, ay nit gis ko, man koo wax wala man koo faj wala nangam, defuñu ko, ñoom ñëpp la Yàlla di boole bàkkaar ba. Waaye ka nga xam ne moom da koo yëgut, kooka day am ngànt, dana man kat Yàlla xawuma woon sax ne nangam am na. Subaa kon kooko deesu ko ko jàppe, deesu ko ko jàppe. Aw nit yoo xam dañ leen doon alak, ñuy def jëf ju bon, benn nit ku baax xam ne gaa yi ñi ngi def lu bon, mu daal di génn moom dem ba ca àll ba, mu def fa, maanaam mu def fa këram, nekk di jaamu Yàlla, julleeg la mu war a def. Ba malaaka ma di Yàlla yónni am malaaka mu war leen a alak. Malaaka ba mu ñëwee ba ci buntu dëkk ba gis nitu Yàlla ki di julli nangam, malaaka mu dëpp dëpp ne suñ borom ne ko daa mel ne am na koo xam ne moom ma ngay jaamu Yàlla nangam nangam nangam, te yow da nga maa wax ma alak waa dëkk bépp, te moom ci waa dëkk bi ci la bokk. Waaw, ah kooka xanaa dama koy bàyyi. Suñ borom ne ko kooka ngay ci kooka ngay njëkke, maanaam kooka moom lañu war a njëkk alak, ndax moom kat dafa nekkoon seen biir gis ñuy def lu bon, mu war koo tere, terewu ko, gis nga ko. Waaw, bu fekkoon nag daa tere lam man, digle lam man, ñu lànk bañ a bàyyi, mu doog a dem beru ji, waaw kay. Waaye moom ba mu gisee lu bon la daa di roccee ko, mel ne kuy daw lu bon gi, daa dem laabiru ni waxu leen dara, waxu leen dara. Kon kooka daa yëg ba noppi bañ a tere, dem beru. Waaw, mi ngi mel ne kër gi tàkk, nga jekk yow dong daal di génn dem seppi ko ne fexe ba mucc yow, su ko dee waa kër gi moom daal di alko, loolu baaxut. Waaw, da ngay xool ba luy yàq kër gi nga wax ca ba noppi ba mënoo ca dara nag, loola doog a nekk sa kii. Te xeeti mooy Yàlla yi ñaar am na, mooy Yàlla goo xam ne yow yaa koy defal sa bopp, kooku mën ngaa aar sa bopp. Waaye mooy Yàlla gi nga xam ne nag day xew ci pénc mi, nga war caa wax wala nga war caa def nanga wala nga war caa kii, kooku moom nga sàmmonteeg moom ba def nañ la ko sante day xaw a jafe, ndax day nekk ci loxol keneen. Waaw, xam nga li nga xam ne yaa ko yilif ak li nga xam ne yilifoo ko, loola dañoo wuute. Gi nga xam ne yaa koy defal sa bopp nag, yow mën ngaa sàmm, mën ngaa not sa bakkan ba man caa mucc. Waaye gi nga xam ne day xew feneen, ñu ne ñu wax la ne la taxawaay bii nga cay am nag, kooka tabarkàlla. Léegi nag bu fekk da ngaa boole ñaari mooy Yàlla yëpp, yow sa bopp yaa ngi def mooy Yàlla gi ba noppi penc mi di ko def nga bàyyi leen ci. Ah, ñaari nag moom benn moo ko gën a oyof, ñaan wa waylun awhanu min waylayni, ñaari musiba nga am benn baaxu ci, waaye bu tanee ba tane nag nga am benn ba moo tane nga boole ñaari yëpp. Wa fi sumti nekk na ca noppi jullu salaamati mboole mucc. Wala fi sax da nga ku noppi rek daal di mucc, man samata najaa, ku noppi rek mucc. Wala xaaqilu aju xelu ja nag, huwa moom alfatinu mooy aji yeewu ja, almutaxaafilu kay aji sàggan sàgganlu. Waaw, wa sabru muñ diyaa un ak leer la, wa uqbaahu te ak mujjam alfaraju moo di wuññu njàqare. Nee na boo bëggee mucc dëgg dëgg mucc nag, mooy lépp lu amul njariñ noppi ca rek, noppi ca. Mooy li ma la wax léegi, mënoo def débat mukk werante ca mbër ya wala ca football ba wala ca politicien wala ca nangam, werante ba nag xaaj am ca làmmiñ. Boo buñ la tegaalotoon la buñ ko caméra woon di la tegalaat la nga doon wax lépp, da nga ci gis ay musiba yu bari yoo xam ne lu dul dëgg la, loo xam ne lu la leeru la, loo xam ne ay tuumaalaat, loo xam ne jëw la, loo xam ne yàq deru jàmbur, lu bari da nga ko gis. Kon boo noppoon da ngay muccaloo lépp. Omar Ibnu Abdul Aziz, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, dañ ko doon nettali lu jëm ci wàllu coow yi amoon diggante Muawiya ak Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib ak coow yooyu diggante Xuseyn ak nangam nangam. Ah, loo ca xam? Mu ne ah, ñun de comme Yàlla dimbali nañ ba suñ loxo tëkku ci. Waaw, ñun fekke wuñ ko, suñ loxo tëkku ci, Yàlla duñu ko topp foofa, nañ góorgóorlu ba suñu làmmiñ du ca taq. Waaw, waaye coow loo xam ne fekke woo nga wax ca ba yenu ca bàkkaar boo xam ne daanaka da nga tolloog ña ko fekke woon rek. Loo xam ne kon mu ne ma ñun Yàlla dimbali nañu ba fekkee wuñ ko, suñ loxo tëkku ca, ñun rëyuñu kenn. Léegi nag la ca tegee mooy ñu góorgóor ba suñu làmmiñ bañ caa taq, suñu làmmiñ bañ caa taq. Ndeysaan, moo tax ku noppi rek mucc. Bari na nit ñu ne dañ koo jàpp, ñu ne mu ne lam wax ca ba mbir ma xewee lam ca waxoon, kon daa noppiwut. Mu ne ki yeewu dëgg dëgg nag mooy ki yeewu ba noppi mel ne ko yeewut. Loolu bari na ci nit ñi nag, rawatina kilifa yi. Waaw, mu ne Serigne Saliou noonu la meloon, yeewu lool nag ba noppi, waaye moom du la woon, ndax bu la wonee ne damaa yeewu, bu ëllëgee boo ñëwee da ngay xam fi nga koy jaar. Parce que Abdoulaye waxoon ne nit bu ñëwee di ma nax, damay nangu ci yoon wi njëkk bi. Waaw, su ko defee mu jàpp ne nag nax na ma, su ko defee man ma di ko contrôler nag. Waaye bu fekkee daa ñëw di ma nax, ma woon ko ne ko nangam, li nga may naxee xam naa ko, boo liggéey day yokk nax gu gën a rëy, war gu gën a rëy, daal koy nëbbu nam gën a jaadoo. Waaye bu fekkee da ngaa xam lépp ne pat, nga xam ne ay ree da lay jàpp sax, ay ree da lay jàpp. Ndeysaan, tubaarkàlla. Bari na ci kilifa yi ñu mel noonu, ñoo xam ne nga ñëw naan ah kilifa di, ndeysaan, kilifa di xamuñ dara nang fekk na ah kay dañoo xam ne buñ la waroon ne xam nañ rek, léegi nga tàmbalee soppi di indi beneen programme, moo tax ñu bàyyi la noona rek. Léegi nag di xool xool sa jikko nam mel, ñu ànd ci ak yow, nga defe ne xamuñu, fekk xam nañ la xew. Bari na koy nax, fekk xam ne na da nga koy nax ci lu bari, waaye mu bàyyi la ci biir, mu bàyyi la ci biir ngir di la gën a mën a jàngat rek. Moo tax wala aaqilu huwa al fatinul mutaxaafilu. Nee na muñ ak leer la, lu jafe-jafe la. Muñ ak muñ la, lu jafe-jafe la. Waaye saa yoo muñee nag, muñ gi dara metti de, waaye la cay mujj rek xéewal lay doon, mooy ubbi wëññi ko njàqare. Wala yaxfas fii ne daa bind wala yaxfas ak wa yasturu, wala boog wa yastur ak wa yaxfir. Waaye day mel ne bu ñu waxoon wal taxfaz, lee mu cee waaj a teg, day mel ne ci la wax ji di gën a jube ci man. Man naa am nag muy ci man.
Waaye daal daa bind wali yaxfaz, nay wattu moom doomu aadama bi, asraara naasi, secret nit ñi, kullaha, léppam. Wa yastur, tamit suturaal, uyubam, seen ayib. Wa yaxfir, tamit jéggale, zunubam, seen bàkkaar. Léegi bu ci yokkee ne wala tanxul, bul tuxal, kon lee daa mel ne keneen la doon waxal, lii muy wax ak yow. Moo tax ma gis ne buñ ñëwoon wal taxfaz, na ngay wattu yow doomu aadama bi, yow mi ma jàkkaar lool, asraara naasi, secret nit ñi, kullaha, léppam. Wa tastur, te ngay suturaal, uyubam, seen ayib. Wa taxfir, te ngay jéggal, zunubam, seeni bàkkaar. Wala tanxul, bul tuxal. Waa kay, bul tuxal. Waaye nag bu dee ca ñeneen dañoo bind wala tanxul wala yenxul, bu mu tuxal. Waaw, bu mu tuxal moom waa ji fi nekkut. Kon daal benn ngay wax ak ki fi nekk, subaa ta ngay jëfandikoo, bul def nangam, wala ki fi nekkut ya ngay jëfandikoo, mooy moom bu mu ko def, mooy bu ko kenn def rek. Wala tanxul, bul toxal, min ahadin, ci kenn, ila ahadin, di yóbbu ca kenn, shay an, dara loo xam ne yesu da koy naqari. Wa kullu fi'lin, jépp jëf, aw xawlin, wala wax, tasturuhu, joo xam ne da nga koy nëbb, wa tastaxi, te ngay kersawu, min zuhuri, ci ak feeñam. Aw taxtaaj, wala wax joo xam ne boo ko waxee ba noppi wala boo ko jëfee ba noppi, aw taxtaaj, wala ngay aajo wa ilal i'tisaari, jëm ci dogal ngant, minhu, ci mooy yow man benn bis. Kon fal tajtanibu, na nga ko teet, na nga wattandiku loola, falaa xayra fi, aw yiw amu ca de. Maanaa daa wax ne jullit bi nay wattu secret yi mbokki nitam ñi. Waaw, bépp secret boo xam ci sa moroomam jaam, na nga ko ko nëbbal, di leen suturaal seen ayib, tooñ yi la tooñ nga di leen ko jéggal. Bul tuxal benn xibaar di ko yóbbul koo xam ne xam nga ne bu ko yëgee da koy metti, te loolu nit ñi mën nañ ko lool ba mu jéggi dayoo sax. Waaw, loo xam ne boo ko waxee nit da koy naqari, nga ñëw di ko indil xibaar ba, di ko indil xibaar ba, ndeysaan. Loolu dañuy waar. Moo tax benn nitu Yàlla, benn waaye daa ñëw ne ko diw de ma nga toogoon fe di la wax nangam ak nangam. Mu ne ko diw de kon daa meloon ne ku may fitt, waaye fitt gi jëmuma yow na nga jël fitt gi ñëw ba ci sama xol nga jëm ko ci. Mooy moom li ma doon wax lépp man dégguma ko woon, naqariwu ma woon, waaye yow mi ma ko indil nag yaa ma indil lu ma metti, yow mi ma ko indil yaa ma indil lu ma metti. Kon mi ngi noonu. Kon bul doxal benn xibaar bu neexut di ko yët kenn. Boo ko ne ci tuyaabay saraxe nga yëg lu baax loo xam ne bu ko diw yëgee dana ko neex lool, nga jàllale ko xibaar ba mu neex ko. Waaye bokk na ci bàkkaar nag ngay xibaar bu naqari ñëw di njëkkante di ko wax kenn ngir bëgg mu am lu ko naqari. Nee na jëpp jëf wala wax joo xam ne da nga koy nëbb te boo sañoon du feeñ, wala wax wala jëf joo xam ne boo ko waxee ba noppi ginnaaw ba la cay tegu rek mooy lii de wax naa ko waaye maa ngi jéggalu, lii de def naa ko waaye maa ngi jéggalu, wax yu mel noona, nee na dee ko teet ndax amut tuyaaba. Wala xel mu lewet wa ta anni ak teey daaxiyaani way wootale ñu ñoom ñaar li sawaabi jëm ci ak njub. Waaw, wala ajalatu yàkkamti wala xadaba ak mer nag yuuri saane danañu donnloo, mooy danañu sabab an nadama reccu ga. Waaw, nee na lewet mooy mën a jëflante ak ñëpp, neex deret, ak teey. Nee na ñaar yooyu saa yoo koy jëfandikoo rek ak njub moo cay tegu. Waaye yàkkamti moom dañuy wax ne ca seytaane lay bàyyi ko, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Yàkkamti ak mer, nee na ñaar yooya jenn doom rek lañ mën a jur, muy rëccu. Doom ji ñu mën a jur rek mooy doomi rëccu. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa